Ba août, comparé à ñoom, économiser nañ ñun 55 milliards, millions, astafurlah. Kon pour vous dire que ci dynamique bi ñu nekk, noonu lañ ko defee ci téléphone bi. Ils étaient à 19 millions par mois, ñu réduire ci 10 millions déjà, te ça va continuer. Encore une fois, c'est ça les vrais débats. Ñoom loolu la ñuy bañ, moo tax yii ñuy déposer ay recours yeeg yooyu yëpp diversion la. Te ma wax leen, am na si ñoom ñoo xam ne gëm naa ne bëgguñoo dem élection de. Ñun duñu xalaatuñoo def recours parce que dañoo bëgg ñoom ñëpp ñu boole leen. Mbër muy nu mu ko doon waxee, ah seen ba nee na way juróom da leen daan boole bañ mat 10 mu làpp leen. Dañ leen bëgg a boole ñoom ba ñu dajaloo, ñi moom Dakar ak ñi doon wax ñooy chef de l'opposition ak ñëpp ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ñooy borom Fuuta, tey ñu ñëw dàqatu ci liste nationale yi, ñëpp la ñu boole duma. Dañuy bëre par force. Ñi doon forcer seen bopp waajal seeni sac pour dugg kaso sax, dañ ne leen da ngeen di bëre ba pare. Non, day mënul ñàkk parce que mbir mi dina neex de. Léegi nag ñoom seen problème mooy fan la ñuy campagne ak ban xaalis la ñuy campagne. Fan la ñuy dugg ñoom lu ñu am ci sécurité lañ ko nar a def. Fan la ñuy dugg di campagne, di ñëw di tànqal nit ñi ak naan dañuy joxe xaalis? Xalaatuñu ko. Surveiller leen bu baax de, parce que bugguñ dem élection. Yii ñu def nii yépp loolu la. Kii wax na ko, mais feuille A4 bi ñu ne la nañ ko def A6, nga xam ne bii dañ koy xaaj 4, def ci photo bi, def ci logo yeeg yooyu. Xanaa voté du voté rek, waroon nañ ko sax mën a def bulletin unique. Ñenn ñi ne non, du ci dal, suñu yoon nekk suñu. Am na ñoo xam ne joxuñ justificatif de, dañ ne suñu yoon nekku ci, maanaam débrouillez-vous pour trouver 7 8 milliards de plus. Ñeneen ñi ne non, dañ ciy def photo te ñun suñu tête de liste yi xamuñu leen. Waaye ñoom ñan la? Macky Sall xamuñu ko. Mais problème bi mooy bëgguñu fu ñu dem gis photo Sonko mu leer nañu, macha Allah, mu sell bi. Su ko defee xam na ne askan yi buñ koy jël duñ ci ànd ak sago. Te loolu sax mënoon na doon seen atu, parce que xam naa am ñoo xam ne bëgg nañ ko, boo xam ne au lieu ñu jël ko dugal ko ci enveloppe bi tam, ñu jël ko yóbbaale ko pour toog seen kër. Mais pour vous dire que juste ñoom ci caaxaan yi ñu nekk, mais bëgg bëre bañ bëre, nii lañ ko mën a toppee. Nga ñëw ci PSD bi ma doon wax fan yi weesu. Ñii ñooy askan woo xam ne dañoo ñëw ne dañuy leb ci turu Sénégal 467 milliards pour tabax ay tali. Waaye waxuma intérêt yi de, mais ñoom nee nañu ñiy gérer leb bor boobu noonu, maanaam ñi ko doon gérer, seen ay commission ak seen ay frais de gestion 123 milliards lay doon. Waaw, léegi ñun dañoo leb 467 milliards pour fay pratiquement plus de presque 600 milliards, 590 et quelques. Xam nañ niñ ko defee de. Te pour leen wan ne ay tappale la, frais de gestion yi dañoo ubbi beneen compte bu bees loger ko fa. Waaye ñi bëgg nañu réew mi. 123 milliards lan nga ci mën a def? C'est-à-dire que frais de gestion yi rek c'est 24%, alors que en temps normal c'est entre 3 et 4%, multiplié par 5. Moo tax ñi tëb di wax ni ñoom ñëpp di xam nañ liñ def de. Te d'ailleurs am na ñoo xam ne ñi amul titre ministre commencé nañ wuy ji ak leeral de. Bu ngeen ko yëgee, bu ngeen ko yëgul. Am na ñoo xam ne nag daw nañ génn, waaye dinañ dikkaat bu soobee Yàlla. Pour vous dire que rek buñ ko doon topp benn par benn, nga ñëw di jënd matériel handling, maanaam bu ngeen demee aéroport, yéen ñi fay voyager, chariot yi ñu utiliser, keet yooyu ñi évaluer ne 8 milliards lan soxla. Yow ministre bi nga ne non non, je vais acheter valeur 23 milliards. Déglu leen baax li may wax. Te 8 milliards lan soxla de ci matériel. Waaye jënd matériel pousse-pousse, nga ne da nga koy def secret défense. Ñi dem ba fexe ba li jënd seen cachet secret défense ne ko ci teel, joxe ay marché fictif, avance gars yi.
Plus de presque léegi mu mat 2 ans, ku ci ko waroon na livrer entre 3 et 6 mois, am na si ñaar ñoo xam ne pneu livré guñu ko te jox nañ leen lu mat 7 milliards. Marché fictif la. Ma tudd ko ci rajo bi, xëy 2 jours après ñu ne ma waa ji daw na. Am na ko mu woo naa ko bàyyi sama wax sama ministre mu bàyyi ma. Man jàpp ma ko de, li mu def laa jàpp, c'est différent. Aw ma benn problème ak moom, lijjantiwu ma ko, mais suñu xaalis la ñuy topp. Enquête baa ngi en cours te dina leer nañ. Kon lu leen wax ci tooxi doona yi ñu def un peu partout, mën naa ne leen ne liñ leen waxul moo ëpp fuuf, parce que nag dañu jël suñu temps di ko defar benn par benn. Kon ci li ma bëgg a wax mooy askan am na opportunité cette fois-ci, comme ni ma ko waxee woon fan yee keroog ci jouru set setal bi. Système bi moom tër nañ ko ba rey ko ba noppi, suul rek a des, gas ba mu xóot suul. Système bi laa wax de, balaa ñuy génn naan maa wax ne damay rey nit ñi gas suul, comme dañoo am léegi benn ay quelques journalistes yoo xam ne moom ils sont tellement tellement mécontents que da ngay fàtte ne sax ay journalistes lañ. Bu ñuy wax damay ragal ne seen kër yi day lâché. Mais dama ne système bi rendi nañu ko ba pare, rey nañu ko, suul rek moo des. Dama bëgg na ci législative yi na askan wi jóg won leen ne bëggatuñu sax ngeen teewal ñu ci pencum ndawi askan wi. Bu waree am ay quelques députés na doon liste yi kenn xamul, mais ñii normalement waruñu, parce que dañoo jàpp ne ñoom war nañu mën a daw laqatu Assemblée nationale am immunité parlementaire. Yow Yàlla sagal la nga jaar fu ne, nekk président Assemblée nationale, nekk ministre de l'intérieur, nekk ministre, nekk premier ministre, nekk président de la république, walbati ko bëgg a nekk député. Waaye kii day sëlbari jëmale ko wala, c'est-à-dire que dafa am loo xam ne mënoo ko comprendre. Léegi nag wax ji leer lenn la de, ndax dina ñëw campagne seen déet. Ñoom ñaar sax laay wax, ndax dinañ ñëw campagne si wala ki exilé woon moroomam ak ki exilé boppam, ndax dinañ ñëw campagne si. Kon dama bëgg rek encore une fois ci fu may daaneelee mooy ñu con j'invite tous les patriotes, tous les patriotes. Temps yi focus bi saf na lool, dafa mel ni opposant amul ci réew mi. Ça veut dire que ñun xëy na ñoo leen di may bës bi ñu am fi mu ne nii nag. Focus boobu dama bëgg ngeen orienté ko, dama bëgg focus bi ngeen jël listu Pastef bi di ko seppi benn par benn, di wane gars yi. Bu ngeen ne Amy Dia, ngeen wax ci moom, nit ñi xam ne kii kat lii ak lii la doon def, fii la jaar. Buñ ne Mbène Faye, gars yi xam fi mu jaar. Buñ ne Cheikh Thioro Mbacké, loolu mooy focus bi. Nañu focus ñun ci la promotion de nos excellents futurs députés. Gars yeneen yi nag nan leen bàyyi fële, parce qu'ils ont presque tous des cœurs brisés. Kon mbokk yi, foofu laa doon daaneele, di leen wax ne rek campagne bi dina neex, te nag daa am loo xam ne ñu ngi koy waajal, parce que Pastef moom la mu daan doxalee lay doxalee ba léegi, mooy financement wu parti politique. Nañ ko daan defee lañ koy defee. Kon na askan wi waajal, na patriote yi waajal, te xam ne am na lu président Ousmane Sonko ak équipe am, rawatina équipe des finances, sumb ba togg ko ba pare. Ci fan yii di ñëw dinañ leen jox date, jox leen lieu, jox leen format. Yàggatul dara nag, ay fan la, xaw ma ndax mat na ay bés wala ñaari ay bés, gën ngaa bëri. Mais y a un très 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 grand événement boo xamante ne nii ñu ngi koy waajal ci fan yii di ñëw, te day rentrer ci cadre financement wu Pastef. May lancer nag défi ñeneen ñi nga xam ne ñoom it dañoo am seen ay coalition, nañu wax askan wi naka la ñuy financer seen campagne. Waaw, xam naa ne sañ dinañ def lu ñu am Ñi ci dof dinañ def lu ñu am pour jéem a am dara nekk député. Ñi ci muus nag dinañ sakkanal lañ jot a yor. Mais dafa am solo parce que dafa am lu ñu yàgg a wax, mooy financement parti politique ci réew mi faaw ñu xool ko, parce que moom mooy sécurité wu réew mi. Am lu loi bi wax mu leer nañ ci financement wu parti politique, ñu war ko déclarer. Donc ku fi yor parti politique, ñu doxal at te déclarer woo yow ni nga ko financé, ni nga ko dépensé, loi bi ci boppam moo la éliminer, moo la raye. Ñoom nag daawuñu ko appliquer parce que daawuñu déclarer, donte sax am na déclaration bu ñu def. Waaye yéen a ngi imaginer Pastef déclaré 200 et quelques millions, APR ñëw ne moom 121 millions la def. Mais ñi seen tappale gi ak seen maquillage bi fu ne lañ koy defee. Donc loolu li muy firndeel rek mooy financement wu parti politique dañ ko war a saytu. Campagne bi nañu xool ku ne luñ ci def, bu ñu paree ku ne déclaré li mu def mu leer. Ñun nag ndox du bàyyi yoonam, nañ ko daan financé noonu lañ koy financé waat. Aujourd'hui, que ça soit les ministres, les directeurs, chaque mois kuñ ci nommé, chaque mois tu tires directement 10 % de ton salaire. Moo tax ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax ci côté boobu. Waaye li ci des, askan wi dinañ leen ko wax, parce que fas yéene wu ñoo laal keesu état ñun naan dañ ciy politique wala dañ ciy campagne, wala utiliser ay auto état naan dañ ciy campagne comme ni ñu ngi koy defee. Lépp luñ fi indi lu bees lay doon, encore une fois ci doxalin bu yees lay doon, ci cadre jub jubanti, jub jubal jubbanti lay doon. Kon ma tëj ak information bi rek, mooy le 14 octobre bi nga xam ne dinañu lancer référentiel bi ñëpp doon laaj. Su boobaa nag ngeen di xam ñun fan la ñu jëm. Te référentiel boobu ni mu ñëwee dafa am solo, parce que dañoo ñëw fekk ñi nga xam ne nii dañ doon nëbb ak nëpp nëppal jafe-jafe réew mi, di nax naxanteeg ay FMI ak yooyu, bañ leen wax dëgg. Nga am déficit budgétaire 10, plus de 10 %, ñëw na 5 % nga am. Endettement bi nga déclaré 67 %, fekk yaa ngi ci 83 %. Waaw, gouvernement bi génn wax dëgg askan wi. D'abord la ñu njëkke mooy chiffres yi amul, te ñu ko doon wax kat xamuñu sax ñoom déjà du ñu fay lempo, du ñu xamuñu sax fan la chiffres yi jógee. Ñu ne chiffres yi amul. FMI génn daal di ñuy dëggal, félicité ñu, walbatiku ne dinañu jàppale. Ñu ne waru ko woon a wax. Même Moody's note bi ñuy wax dafa wàcc. Laata am Moody's di génne note bi, ministère des finances génne na communiqué wax ne effectivement comme dañoo joyanti naturellement, comme ñi fi nekkoon dañoo waxoon ne 10 lañ am fekk 5 lañ am, dañoo wax ne 5 lañu am la ñu manqué le fekk 10 lañ manqué le, ñu ñëw nañ wax dëgg bi naturellement. Loolu kay benn case booy remplir la, day calculer wu automatiquement. Donc yow sa note dina wàññeeku. Te loolu dañoo defaat communiqué leeral ko laataa sax Moody's di wax. Information bi di ko wax ñu bëri ci communiqué bi lañ ko gisee. Li mu firndeel mooy dañoo ñëw ci transparence wax lii am. Kon ginnaaw bi ñu waxee loolu yépp ba pare nag, fii la ñuy ñëwee nag daan ne ay na yéwén, fii la ñu jëmee réew mi de manière très phasée nag. Moo xam 2025 2029, moo xam 2025 2034, moo xam 2025 2050. Te ma wax leen, je le lance ici à tous les jeunes, tous les, c'est-à-dire bu ñu génn, bu ñu dem fenn, nañu des ci réew mi, parce que réew mi dinañu ko defar. Ndax ñun 50 at jële wuñu fi de, incha Allah. Ay ndaw lañu te dañoo fas yéenaa liggéey ba nga xam ne ku bëgg a opposé wu di nga sonn de pour am argument. Système bi moom ala kulli xaal bi mooy seen dernière élection tàggatoo. Bu ñu leen suulee ba ñu dem laa nag la ñuy taxaw. Xëy na boo moytuwul day mel ni parti unique moo fi am, parce que yaakaar naa ne opposé wu ci mim réew dina du yombati. Kon ñu ngi leen di dig daje le 14 incha Allah, askan wi xam. Bu ko defee nag ñi doon laaj ñun la mooy suñu projet ak fan la ñu jëmee réew mi ak yu ni mel, yaakaar naa ne dinañ ci am firnde yu leer nañ. Kon mbokk yi, ñu ngi leen sant di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bon, apparemment il y a des journalistes qui sont hors de la salle. Xëy na bu ñu génnee dinañ leen jéem a accorder ay 5 minutes, 10 minutes ku ci nekk pour des quelques.